Monsieur le Premier situation. Alors Sénégal wëññ na lu tollu 16 bakkan yu rot. Loolu mooy limu officiel bi. 26 selon waa PASTEF, 23 selon Amnesty International. Première réponse, ma bëgg nga accès ko ci ni nga gisee mbir mi d'abord, mais deuxièmement itam, ndax Sénégal jàpp nga ne mën nañ waxtaan ak suñu tradition waxtaan ba jàmm dellu si ci suñu réew, donte sax yow ci benn tribune bi nga bokkal ak Mamadou Lamine Loum, ancien premier ministre, Aminata Touré, ngeen wax ci lu yitteel Sénégal néger ni. Beneen bi itam day tombe ñu tàmbale dialogue national bi président de la République Macky Sall lancé le 31 mai bi passé. Kon lan mooy sa gis-gis ci mbir mi ak ndax jàpp nga ne jàmm mën na dellu fii ci Sénégal?
Waaw, waxtaan boo xam ne bi mën na indi jàmm, kooku moom kenn mënu ko bañ. Waaye booy oote waxtaan, day fekk nga am mbëbët boo xam ne bi day leer ci bopp ñëpp, mooy mbëbët boo xam ne ñëpp mën nañ ci ànd ba nangul la ne mën nañu toog waxtaan ci loolu. Ñun nag li ñu jàpp ñun mooy benn, waxtaan bi soxlawul ci fii ñu toll, bu fekkee ne jiital nga ci waxtaan bi war a indi lu mën a saafara jafe-jafe yi ñuy dund. Ñu li indi nag may wax loolu mooy lépp loo xam ne metti jafe-jafe boo xam ne bii ci biir politique lañ koy dund, lépp ba bokk li ci gën a am solo mi ngi jógee ci loo xam ne Macky Sall moo ko duggal ci biir politique u Sénégal. Ci kaw benn weddi li nekk ci suñu constitution. Mu fekk ko fi 2001, 2016 mu indi li ñuy wax référendum, waaye duggal ci boobu référendum li nga xam ne lii constitution fas nañ ko ci 2001, muy président du mën a def ñaari mandat yu toppante. Loolu dinaa ko dëgëral ba kenn ba àddina di tukki, noonu lañ ko mën a waxee, kenn du ko mën a soppi. Ndax nag ñetteelu mandat, muy fii ci Sénégal, muy feneen ci Afrique, li muy indi ci jafe-jafe ak ci dee sax mën nañ ko wax, Sénégal waru ko dund.
Mais sauf que le concerné waxagul day doon candidat wala du doon candidat.
Bàyyi ma àggale ba lii may wax ba noppi soog a agsi ci lii nga ci yokk. Loolu di benn. Mu dem ba ca biir ne ah, ñetteelu mandat mën na ne. Fan lu ko jëlee? Fan lu ko jëlee? Ndax nag loi am na ba noppi, maanaam 2016 boobu mu doon oote, moom waat na ci kanamu Yàlla ak kanamu askanu réewam ne maa ngi waat ci kanamu Yàlla ak ci seen kanam yéen ne dinaa respecter loi. Mu teg ci li ma doon oote ci 2016, muy loi fondamentale bu bees bi, ñaari mandat kenn mënu ko wees.
Est-ce que wàcc na ci loolu?
2019 dinaa ci dellu si, tontu dinaa la tontu rek. 2019 ñu fal ko, mu tontu ne mu jël kaddu oote waxtaan.
Dialogue.
Ñu noteel ko ne nañ ko noté fenn, ndax loolu dañ koy faral di fàtte. Oote waxtaan, tijjee ko ci jeexal naa, duma mënati doon candidat, kon gëm leen ne génn naa ci njuuj njaaj bi ma newoon. Moo ko wax. Tey mu indi leneen. Kon ana waxtaan boo xam ne mu ngi sukkandiku ci njuuj njaaj? Loolu di benn. Kon pong boobu soxlawul sax muy indi leneen, dafay daal di wax rek dellu naa ci li nga xam ne wax naa ko, dellu naa ci li nga xam ne bind naa ko ci téere, ndax bind na ko page 165. Loolu daal di daanu. Opposition du fi toogati ak sénégalais yi, ndax du opposition dëgg, citoyen yépp ànd ci naan troisième du. Ñaareel ba, ñuy oote élection boo xam ne bi ñëpp ca war a bokk. Waaye loolu itam Moo ko indi. Mënoon na nangu li nga xam ne li jógee na ci auditeur indépendant, financement USAID américain yi ñoo joxe xaalis, daa ñu toog jël suñu loi électorale seet ko. Mënoon na boobu dialogue itam amoon na fi, yem ci dialogue bi nga xam ne moo ko oote woon ba ñu ne lii kat dañ ko war a dindi, muy article, ñaari article L29, L30. Mais article yooyu ku ko dindi rek da ngay daal di bàyyi ci loxo attekat mu sañ a wàññi loo xam ne lii constitution ak loi électorale may na ko bépp citoyen mu mën a falu, nekk électeur, mën a falu itam bu fekkee ne élection dikk na. Waaye ca booba bu fekkee ne tooñ na tooñ boo xam ne magistrat ba, tribunal ba jàpp nañu ne dañu war a dindi ci moom vote électoral, war a dindi ci moom éligibilité, maanaam mën a falu, ñu jëbal ko ki ko moom. Te loolu mi ngi ci droit pénal article 34. Loolu mi ngi ci moom, xam na ne dafa war a dañ ba pare moom mu yokk ci L57 soppi ko fi ñu doon wax ne sénégalais, bépp sénégalais mën na bu élection ñëwee jéem a falu, mu ne déet, bépp sénégalais bu doon électeur. Booba xam na ne loi yi mu bàyyi, article yi mu bàyyi dina xañ éligibilité.
Waaw, mais tout ça pour dire quoi? Parce que waxagul, mooy li ma la wax sànq.
Gis nga nag, bu fekkee ne waxuloo muy indi ay ak musiba, da ngay daal di wax. Looloo am solo. Bu fekkee ne noppi indi na ay, da ngay wax.
Mais justement, Ci question boobu.
ñu dégg ko. Loolu moo am solo.
Ginnaaw
Kon ci biir waxtaan bi. Laa ci bëgg a wax.
Waaw, justement.
Soxlawul waxtaan. Macky Sall ci benn fan. Ci benn fan mën na dindi li nga xam ne lii moo ko teg ci taabal ba yàqu-yàqu yi di am, ñu daal di ci génn. Te nag mu am leneen loo xam ne dinaa ko ci dellu dinaa ko ci dellu dolli. Da nga ne 16 morts, 23 morts, 26 morts.
26
Mais ëpp na loolu.
Yow ñaata
Ëpp na loolu, ndax da nga ci war a yokk 15 yi amoon, 16 yi amoon.
Ah, yow da nga boole.
Ah, ndax nag.
Totalu 2021.
Ndax kenn mënut a, xel mënut a jàpp, man de du ma ko jàppee noonu. Xel mënut a jàpp ne li xew semaine dernière àndul ak li xewoon mars, février, mars 2021. Loolu am na solo.
Da nga wax Na pratiquement plus de 30 morts bu ñu ko calculer ba ëpp na ko sax mun na am.
Alassane.
Li xew depuis 2021 ba léegi. Ci mbirum problème mandat, problème politique. Ginnaaw moom nee na troisième mandat bokk na ci dialogue politique bi, te jàmm moo ëpp lépp. Yow boo bëggee diriger réew mi, il faut moom jàmm. Su jàmm amul, kenn du ci dara. Jàmm bu amulee dara du am, réew du am, xaalis du am, économie dara du am. Mais est-ce que yow jarul ngeen dem, puisque wax na troisième mandat bi dina bokk, ngeen toog poser débat bi troisième mandat bi foofu? Boo leen génnee foofu, Sénégal daañu xam seen position clairement ci loolu. Moom wax na ko Sénégalais yi. Ngeen jàpp ko ci loolu.
Waaw, gis nga, bu fekkee ne dox nga jéego yu indi ay te nga xam xel la ne lii warut, waru la, mais da ngay dellu ginnaaw ne maa ngi des ci li ma waxoon. Loolu am solo.
Mais jàmm rek.
Waaye boo ootee, te seetal, boo ootee waxtaan ba pare teg ko ci njuut njaay bu dellu si, loolu moo tax ma doon fàttali sànq ne waxoon na du ma, ndax boo toogee ba ne maa ngi woon ca njuut njaay, génn naa ci ndax troisième mandat amatuma ci droit. Waaw, boo toogee ne troisième mandat am naa ci droit, boobu njuut njaaj dellu siwul.
Waaw.
Man nag kenn du ma yeb, kenn du ma oo nangu ne damay njuut njaaj, ma ñëw toog ak yow di la déglu, di waxtaan ak yow. Du ma ko def. Li ma lay wax kay mooy am na loo waxoon, te nag na ci ñëpp bàyyi xel. Tiis bu rëy Yàlla teg na ko Sénégal. Muy lan? Muy njiit bu amul kaddu. Loolu dong mën na indi li ñuy dund nii. Attention, li ñuy dund nii dafa metti.
Mais justement, bu toogee wax ne man bokkatuma, loola looy wax?
Mais na ko wax, yomb na ci benn kaddu, jàmm daal di dellu si.
Mais nag nee na ngeen ñaan ko ci njëkk de.
Si njëkk.